الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba, ci Serigne Touba, Serigne Touba amul moroom, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk noo ngi koy fekk fa mu nekk di ko tàllal loxo, di ko baalu àq ngir jëmmi Yàlla yonent bi Serigne Touba. Ginnaaw loolu noo ngi fekk ku nekk fa mu nekk ci sunu xel ak sunu xalaat, di ko dugal ci sunu ñaan gii guddeeg bëccëg, ba noppi di sàkku ci ñëpp ak ñaan ba nu mën a mottali sunu taxawaay ak sunu yéene ci liggéeyal Serigne Touba ci barke boo kamilan kulla ma nanxu wa naqsuduhu wa hablana kulla ma naxtaaru yallahu. Di nag dellu di santaat Yàlla ak cant gu bees, di ko kañ, di ko màggal, di ko kennal subhaanahu wa taala, moom mi nga xamante bi moom rek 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 mooy kenn. Man lim man lépp, baaxe na lim nu baaxe lépp ci ay xéewal, nu di ko sant ci xéewal yooyu. Te bii nuy bëgg a waxtaane bokk ci xéewal yooyu yi, muy lan? Muy kaddu yi ñuy yëkkati jëmale ko ci barab bii nga xam ni moom lañ defal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul Ahmadul Xadim, muy daara jàngukaay ji. Nu ci sant Yàlla, topp ci ginnaaw Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci cant googu yi, di ci yëkkati ay kàddu. Ginnaaw loolu noo ngi koy gën a sant nag moom Yàlla sunu borom ci boole gi mu nu boole Serigne Touba. Te saa su nekk ma wax ko, waaye tey jii lii firndeel na ko, ndax buñ nu boolewul woon ak Serigne Touba, kon lii nu gis mu mel ni ay miracle du nu ko gis. Te lii ab nuyoo rekk la, ëllëg yowmal qiyaamatil akbar la gën a lay gën a neex. Kon nag noo ngi sant Yàlla ci xéwal yépp, waaye noo ngi koy gën a sant ci boole gi mu nu boole ak Serigne Touba, ndax lii nuy wax nii ci la dugg, ci la sosoo ak yeneen yu mel ni moom yu baree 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 bari. Kon jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bu nu sante Yàlla ba noppi, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan nag Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom, ni ma ko daan ñaane rek ba mu toogee ba léegi, formule boobu laay ñaane, mooy Yàlla lu ko neex rek lay def. Yàlla na bokk ci li koy neex ak ci yërmandeem ak ci ñeewanteem ci bindeef yi, ci jullit ñi, yàggal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha. Yàlla na bokk ci li neex Yàlla mu yàggal ko fi, aar ko, sàmm ko, taw féexal ko ci lépp loo xam ne mi ngi koy sumb ak lu mu sumbagul, nu ànd ko ak moom. Te lépp lu mu doon rek Yàlla nañ ci dajeeg bëgg-bëggub sëriñ bi ak ngërëmul sëriñ bi. Bokk yi, kon kàddu yu gàtt nu di leen ko jottalee fii ci Touba Mbacké Almahrousa, ci barab bi nga xam ni ci lañ koy defee, muy Saxum Touba, seetu murid yi. Te gis ngeen ni ba mbir mi tàmbalee ba léegi, muy bu ko Cheikh Mouhamadou Mountakha wootee ba léegi, Saxum Touba nga ko ànd ak yéen ci biir ak ci biti, lépp lu ciy am ci anam yépp. Saa su nekk yéen a ngi gis Saxum Touba, ñu di ko ci duy ba mu fees, ngeen mën di dugg ci sàq mi di ko jëfandikoo.
Ci lu ñu war a xam ak soññee ak joxe ak lépp, ba ci daloo gu mujj gi ak ubbite gu mujj gi rek. Gis ngeen ni jàmbaar yi ñu ko dénk noppaluwuñu guddi, noppaluwuñu bëccëg, nekk ci seen bopp bi sëriñ Cheikh Sarr ak sëriñ Omar Sall ak sëriñ Cheikh Loum ak ñi ci des ñëpp. Bu mu limee damay juum. Di sant itam bokki soppee daara Saxum Tuubaa yépp, bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kon nag liñ ci bëgg a wax mooy daara ji nga xam mooy complexe Cheikh Ahmadou Al Khadim pour l'enseignement, muy barab boo xam ne ñun ñëpp gis nañ ko, jëratul présenté ngir jàng ak yeete ak formé, mu taxaw ci Touba. Dañuy xam ni nan delloo buum ca boy boy ga. Ki nga xam ni Yàlla dogaloon na mu tàmbalee ci xalaatam, tàmbalee ci yéeneem, tàmbalee ci loxoom, bañ tàmbali ko, muy ubaydu rabbihi wa ibnu cheikhihi. Yàlla na Yàlla yokki leeram te taas nu ci barkeem. Cheikh Abdoul Ahad, ku ne xam na ni yokkum jumaa ji ak daaray kaamil ak ki jëkk woote ñu indi milliard, leer na leen ni yéeneem ak taxawaayam mënoon naa matal lii ca jamono yi mu fi nekk. Kadalika ba ci ñi ko jiitu, kadalika Cheikh Salihu Mbacké mi nga xamante ni bii wuutu na ko fi, ku ne xam na ni réalisation yi mu def, bu fekkonte ni bii suñu borom dogalam bi daa ànd ak loola lii ànd ci, kon ci loxoom lay sottee. Nga teg ci Cheikh Mouhamadul Amin, Cheikh Sidi Mokhtar. Waaye nag sunu borom ci dogalam yi muy dogal, mu xool loolu yëpp, mu war a egg ci loxol Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal yeneen egg ci loxoom. Waaye kenn ku ne xam na ni yoonu Serigne Touba, ku ci nekk ku fi toog da ngaa wuutu Serigne Touba, dañ laa assigné benn mission loo xam ne moom nga war a def. Bu noppee ka cay toppaat day def leneen, muy tànki kanam rek, amul tànki ginnaaw. Waaye kenn umpalul ni ñi ma tudd ñëpp, ku ci nekk mënoon naa egg ci yow, amul sikki sàkk. Waaye Yàlla tawfiixal sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha, te ni mu koy waxee saa su nekk, ba mu sottee ci loxoom nii Masaalikul Jinaan sottee ci loxoom, ñuy ñaan yeneen ak yeneen ak yeneen sottee ci loxoom, di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér. Kon loolu wàll googu loolu lañ ciy wax, ndax ku ci nekk naa la da ngaa yor sa mission, waaye kenn ku ne mën na koo eggale. Nu di ko ndokkeel nag Cheikh Mouhamadou Mountakha. Waxuma xalaat bi rek, bu ngeen ko déggee mu wér leen ni nee na état bi dama bëgg taalibe Sëriñ Tuubaa yi mën nañ koo defar seen bopp. Tabax bi boo ci dugg duggee ci neneen nga xool di kon mi ngi delloo si nit ñi beneen xalaat boo xam ne nit ñi bàyyiwuñ ci xel, wala boog mën naa am bàyyi nañ ci xel, waaye moo wax ko fii rek mooy ni leen nan dellu ci la nga xam ne mooy sunu méthode al manhaj al xadimi, maanaam doxalinu yoonu Sëriñ Tuubaa ci lépp lu mu mosaan soxla taalib yi nañ ko sottal fi saasi. Mu ngi loolu, mu ngi ci jàngalewaat loolu, war ni dara dara nekkul ci suñu kanam lu mënta daaneel, muy université bi, complexe bi, muy lu mu mën a doon. Mi ngi bëgg a jàngale foofu de kat buñ toog mukk di xaar crise mondiale, corona wala nangam, waaye na Sëriñ Tuubaa daan def, tàmbalee ko ci jumaa ji, lu jógati taalibe yi mën ngeen ko sottal. État nag bu ko neexee nam ko ciy duggee mu duggee ko ci. Loolu am njàngale la ci biir. Ginnaaw loolu nu ndokkeel ko bu baax ci li ma wax ci réalisation yi nga xam ni mu ne su ko limagun ndax jotagul, waaye Yàlla nay wéy di continuer ci li nga xamante bi sotte na ci loxoom. Loolu nag boo gisee ñu ubbi jumaa ji tey, ñu ubbi jàngukaay bi, bayit bi ñëpp wax nañ ko: lil Mustafa lii banal quddus madrasatan biha yadulul ada wal jahlu wal kabadu. Maanaam ci barkeb Moustapha, Sëñ Tuubaa wax de, ci barkeb Moustapha, ci darajaam, ci màggam la Yàlla jaare ba tabaxal ma daara jàngukaay dus aji sell ji ngir jëmm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla mi nga xam mooy aji sell ji, alquddus, tabaxal na ma Nga xam ne kon lii ma leen di wax, kon xam nga ni luñ tabaxal Sëñ Tuubaa ba noppi daa am loxo yu mu war a sottee rek, waaye kon lu sotti woon démb la woon. Loolu noonu la demee, ndax da koo bind bi fi daataan jóge. Daara ji da koo bind bi fi daataan jóge, war ni Yàlla defal nag ko. Ci kan lay sottee nag? Ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Mu ne nag ci daara ji nag ci la ak réer di dañee, ci la ak lor di dañee, lor ju jóge ci jëm ci mbindeef. Loolu lu leer la. Jàngkay ku ne xam na ni lii ñu tàmbali ak li ci kanam ak programme bii, réer gi nga xam mi ngi law, ñi ngi ciy jaarale ñëpp si ak réer day dañ ci ñoom. Beneen bi topp mooy lor ji ñaari yoon dina dañ, ku jàng doo lore. Ñaareel ba, lor ji nga xam moo doon am ci ñàkk foo jëm, ñàkk loo am, ñàkk loo def, ba dina lool lor lañ fa fas yéene def ci ay école de formation ngir ñàkk liggéey ak ñàkk xam-xam, ku fa jóge bu ëllëgee loolu dana jeex ci yow, lor daal di jeex foofu. Ci gàttal daal bayit woowu loolu lay tekki. Waaye ci kan la ko jaarale? Xool leen li njàngale mi bari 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 ak yiñ ci fas yéene jàngale yépp, liñ ko ubbee mooy alali Sëñ Tuubaa, alalam ji nga xam ni moo jiitu ci alalam yépp, muy alquranul karim. Wa jaal bi jaahil muntaqa xayaati riayat alqurani dil ayaati.
واجعل بجاه المنتقى حياتي رعاية القرآن ذي الآيات.
Sëñ Tuubaa moom dëgg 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 dëgg, ku ni jaaxlewoo ci moom nag ma xam doo nit. Ku jaaxlewul Sëñ Tuubaa rek doo nit. Waaw, te ku dul nit it war naa jaaxle ci moom, ndax xoolal ba mu koy bind di ko wax: wajaal bi jaahil muntaqa xayaati riayat alqurani dil ayati. Maanaam maa ngi lay ñaan nga def ci, xoolal xoolal fi mu placé yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg gi mu ko bëgg. Maa ngi lay ñaan nga def ci barkeb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam may sponsorisé, man may sponsor officiel u alxuraan. Xoolal ba mu ko bindee, defal la ko wax, defal yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga def man ma nekk Sëñ Tuubaa, man Xaadimu Rasul, sponsor alxuraan ba faw. Loolu lan la? Mooy bi ñuy ubbi jàngalekaay bi, gis ngeen ni ubbeewuñ ko benn xam-xam bu dul alxuraan mi nga xam ne moom la dañ ko Sëñ Tuubaa sarax nañ ko, may nañ ko ko, man la ko nil quraan. Ñu ubbi ko ci biir Tuubaa Mbàkke. Kan moo ko ubbi? Bi jaahil Muntaxaa. Muntaxaa mi ñu duppee Muntaxaa mii moo ñëw nekk représentant sponsor officiel bu alxuraan. Maanaam Muntaxaa mii ñu duppee Muntaxaa mële moo ñëw moom di firndeel nekk gi Sëriñ Tuubaa nekk sponsor officiel u alxuraan ci tàmbalee mbir mi ci jàngale alxuraan. Dalal fi ñaata xale yu góor ak yu jigéen, muy une grande première nag dans l'histoire du mouridisme. Ku ne dal na daara, nun ñëpp dem ñun la ba siin nga ànd ak sa ñett wala ñeent wala 10 ñu joxe leen. Waaye mbooloo mu toll nii ñu dalaloo leen ñoom ñëpp, ñu dalandoo ci benn waxtu ci benn place. Xalifa Sëriñ Tuubaa toog di représenté Sëriñ Tuubaa, ni neel baa ñu ni baa, neel siin ñu ni siin, neel miim ñu ni miim, guléet. Te léegi loolu wéy na ba ilaa yawmi diin, ndax léegi bande bi rek képp kuy dalalati sax mbooloo wala ngay dalalati ab xale sax, man day man soo ma doon déggal da ngay jël bande bi enregistré ko ci sa téléphone. Booy dalal sa doom wala daara ju kuy dalalaate nga teg bande bi, Sëñ Muntaxaa ni baa, gone yee ni baa, ba noppi nga topp ca. Maanaam Sëñ Tuubaa léegi dalal na ñëpp alxuraan na mu ko daan defee bu yàgg ba. Dama ni bande bii Sëñ Muntaxaa waxe baa siin miim, ku yebbu garde ko say dongo, boo leen di dalalati nga teg ko ñu dégg, ni leen bu waxee wax leen, bu nee baa Sëñ Tuubaa wax baa ñu ni baa siin miim. Loolu mënees na koo jëriñoo, ndax dégg ngeen keroog ni mu amee, ñi doon wax ñëpp dañoo topp ci kàddoom rek, ñaara toog ci kanam moom, muy xale bu góor ak xale bu jigéen. Loolu nag kon tawféex mënu koo weesu, te barke ba cay wàcc bul xam nu muy demee. Ci biir loolu itam won la ni la duñ fi lim injaazaat Sëñ Muntaxa li mu fi def lépp, waaye mën nañ ci tudd loo xam ne ci alxuraan ci jamonoom la feeñe. Mooy dans l'histoire du mouridisme, concours international yi ngeen di dégg yépp ci alxuraan, guléet daaw la ñu sos concours Boo xam ni mi ngi tudd Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba international pour le Saint Coran, muy prix ba Sëñ Tuubaa daan jox ña daan bind alxuraan di ko indil, mu leen di jox ay junni. Ku ci masaan am ab problème bind kaamil ñëw jox ko mu neexal la, jox la prix. Moom Sëñ Muntaxa ni 4 fan yii nga xam moo jëkk ci màggal gi safar, jagleel nañ ko prix boobu, premier, deux, trois ba quatre, ñu def cérémonie officielle bi, taalibe yi yëpp def ci seen man-man. Su ko defee kenn ku ne ñëw yëkkati sa alal def ci wuutu Sëriñ Tuubaa ci neexal xale yi nga xamante ni bii ñoo mën a mokkal alxuraan. Muy jaa'isatu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul lil Qur'aanil Karim al alamiya pour la première fois, grand prix international bay am ca Dubaï, di am ci Arabie Saoudite, di am fu nekk. Léegi Sénégal am na guléet mu am prix international. Loolu nag mënu woon a ñàkk ndax Sëñ Tuubaa da ko yeeyoo moo tax. Kon grand prix international Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, li tombe sax mooy démb rek, démb ci àjjuma ji rek lañ ubbi deuxième édition bi. Ubbi nañ ko deuxième édition bi, jëm nag màggal ga. Ñi ci war a inscrire ak ñi ci war a jàpp ak ñi ci war a def ak ñëpp, démb la ubbi. Te loolu ko gis sàq bi da nga ko gis ci biir. Bu loolu jàllee, nu ñëw ci ni nga xam ne méthode bi lu yéeme, ndax bu ngeen xoolee njàngale bi ni ko Cheikh Ahmadou Badawi waxee, dinaa ci dikk. Maanaam këri diine yi ne ci Sénégal yépp, pour wan la ne Sëñ Tuubaa l'islam lañ ko dénk. Noonu naa leen tarixa yi mooy bu fekkee ni tarixa bi mënees na ko waxee noonu, jàppal ni kër maam Cheikh Fall, kër sëñ Saadiane, kër sëñ Yéri Jaxate, kër sëñ Amsatu, kër sëñ Daaru Asan Njaay, kër sëñ Mbàkke Buso, kër sëñ Abdourahmane, yooyu ngay jàppe ay tarixa. Waaye jëmmi lislaam ji moom Sëñ Tuubaa dañ ko koo dénk. Waaye yii tey jii, ndax ñii ma tudd ñëpp ñëpp ñëpp, kenn ku ci nekk yor nga daraja ak maqaama ak xam-xam ak ragal yàlla goo xam ni ëpp li nga sa bopp doon njiitul tarixa. Mën ngaa yor lu ëpp ab tarixa. Ñii ma tudd ñëpp, te bu ma tuddee ñii mënu ma fee lim, mais kon fi laay yendu. Waaye ku ne cheikh yi Sëñ Tuubaa yi ko jëkk a topp yépp ànd ak moom jébbal ko seen bopp, kenn ku ci nekk da ngaa yor maqaamam, yor tarixa bu toll ni tarixa yi ci Sénégal, yor xam-xam bu yor ragal yàlla ga. Waaye ñoom ñëpp ñu dajaloo, ñoom tarixa yooyu ñoo jébbal Sëñ Tuubaa seen bopp, moom mi ñu dénk lislaam. Wa jaala al islaama wal qur'aana wadi'atayni lii wallahu ala ma naqulu wakilun. Yàlla dénk na ma alquran ak lislaam. Axanaa feeñaat na ginnaaw nee na moom lañ dénk alquran, mu tabax jàngukaay bu noonu nii, naahika an 1300 daara yi ne biir Tuubaa ak yi aju ci yoonu murid yëpp te nekk ci biir réew mi. Nga bañ a fàtte Poroxaan la fa nekk di fa dund ci alxuraan, nga xam ne dans l'histoire du Sénégal kenn mësagul gis lu mel noonu. Jigéen ñu tolloo noonu di mokkal alxuraan par at ci benn barab di soxna Maam Jaar yi musta am. Loolu nag daara yi Poroxaan rek laa wax ak Touba 1300 daara yi, mais am na ay yeneen dëkk yu aju ci Serigne Touba di doomi Cheikh nekk fa dundalaat ko ne fa di ay daara yi junni daara yoo xam ne bu ñu ko doon lim tey xëy na war naa ma 3000 daara wala 4000 daara, sans compter internat yi nga xam ne ñi génn ci daara yi Serigne Saliou yi ak yeneen daara yi ñoo dem ba Ndakaaru dugg ci biir réew mi def yaatal ko di fa def ay internat. Kon bu dee dénk nañ ma alxuraan nu war ko mën a gëm. Ci biir loolu nag sëriñ bi sëñ Muntaxa gilin gi li doon tàkk mel ni luy bëgg a géem wala géemul, mu bëgg mu yànjaat, mu yëngal gilin gi ab taal la, yëngal ko matt gi pour mu tàkk bërëx. Mu ne na dellu ci Sëriñ Tuubaa ña àndoon ak moom jox ko seen bopp àdduna ak àllaaxira, di awliyaullaahi, di aqtaabu zaman. Ñi jëkk a topp Sëriñ Tuubaa laa ne cheikh soosu ay aqtaab lañ, ay wàllu yu lañ. Waaw, dalla alayya al ulama wal awliya man laa yazaalu quwwati wa xawliya. Yàlla moo tegtal wàllu yi ak borom xam-xam yépp, jël leen tegtal leen joxoñ leen neen waajaa nga ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, dem leen ci moom. Dalla alayya al ulama wal awliya man laa yazaalu quwwati wa xawliya. Du man maa leen woo, yàllaa leen tegtal, baaxe leen leen dem leen ma nga ne topp leen ci moom. Kon su ma leen nee kenn ku ne yor nga maqaamum yor tarixa, loolu leer laat na ko. Tegat ca ni ajaabani xayru baaqin fiihi qad taaba kulli wa raqa bi ma li qaada aqtaaba. Yàlla wommatal na ma ay aqtaab, muy ay xutbu zaman, ñu ñëw ànd ak man nopp sama ginnaaw, muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci toolu islam bi.
Ajaabani xayru baaqin fiihi qattaaba kulli waraqaa bi ma lii qaada aqtaaba. Wommatal na ma ay xutbu zaman. Muy firndeel wax jama la waxoon ni la ñii kenn ku ci nekk da ngaa yor maqaamam, yor tariixa, te ëpp na 300 di wéy. Kon sëñ bi lislaam lañ ko dénk. Ci biir loolu nag moom sëñ Muntaxa mu ni léegi na dem ca méthode Sëriñ Tuubaa ba tey. Mooy ban? Mag ñooñu ko toppoon na seet seeni sët, kenn ku ci ne mu woo la ni la indil ma ko jigéen ak ku góor ko ab 7 at, nu tàmbalee ko mbir mi barkeeloo ko. Ñoom lañ doon dalal keroog ngeen di gis xale yooyu ñu toogoon. Mboolem koo xam ne sa maam toppoon na Sëriñ Tuubaa ca ba muy soog a jóg, ca ba muy mett, ca ba muy tàng, nga jaayante topp sëriñ bi ba sëñ bi jox leen cër yooyu mu leen jox, muy ay cheikh di ay taalibe, seen sëtaat yi yow seen sët yi ñoom la sëñ Muntaxa dem kenn ku ne mu laaj la ñaar, ku góor ak ku jigéen, ñoom lañ doon dalal keroog fee ca université ba, ca ci complexe ba. Su ma nee cheikh nag danaa fi taxaw tuuti ndax yàgg naa ko wax ay at yi at, ñëpp ñi topp soo waxtaan xam nañ loolu. Dama ni sëriñ bi bi muy cheikhalaate, c'était pour les responsabiliser plus que de les honorer. Kaana cheikhata taklifin akthar minha cheikhata tashrif. Maanaam da leen doon sagal de, dëgg la, doon leen jox wàccu ay, waaye nag li sëñ bi jublu woon ci cheikhalaate gi, da leen doon responsabiliser pour 2023 buñ ci eggee seeni sët ak seeni sëtaat xam ni seen maam yooyu nekkoon nañ fi, ñu jéem a dellu ca yoon wa ñu àndee woon ak Sëriñ Tuubaa ba aw ci yoon wi nga xam ne moom la bëgg ñu aw ci. Loolu mooy ak seexal, waaye du noos, du mbooloo, du ay pajero, du leneen. Yooyu ayul de, tawféex yi suñu borom la. Waaye li ko jiitu nag mooy fexe ba Sëñ Tuubaa na mu daan dundee ak mag ña, ak koo mën a doon ak foo mën a bokk ak noo ci bokke, nga fas yéene ba dundal loola. Loolu la Sëñ Tuubaa doon joxe maqaamam cheikh gi, foofu la tàmbalee. Loolu mooy premier, da leen doon responsabiliser pour bu ëllëgee responsabilité bañ a dese ginnaaw ci ñoom. Kon loolu mooy objectif bi. Li ci topp nag di teraanga joo xam ne lépp itam jaamu Yàlla rek a tax. Kon loolu bëggoon nañ ko ci wax, nga xam ni kenn xamul nuñ toll. Tey jii sëriñ bi ndam li nga xam ne ndamul lislaam la, te képp ku di jullit soxla war na cee sedd, képp ku di jullit rek sa war. Kon noo ngi ñaan ci barkeb Cheikhul Khadim bi xormatul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mi mu daan ñaane, ndax Sëriñ Tuubaa ci daraja Yonent bi lay ñaane. Noonu noo ngi ñaan ci daraje Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy ñaan ci daraje Yonent bi, noo ngi ñaan ci barkeem bi jaahi Cheikhul Khadim, bi darajati Cheikhul Khadim mii ñaan ci Yonent bi, noo ngi ñaan Cheikh Mamadou Mountakha dufaatan baada dufaa, ñii mu dalal fii barki démb ci Touba ñu dal alxuraan, Yàlla nañ toog ba ñu ñëw di tari ci kanamam, ñun ñëpp fekk ko. Buñ taree ba noppi, Yàlla na dalalaat ñeneen ñooñu ñëw tariwaat, mu dalalaat ñeneen ñooñu ñëw tariwaat. Yàlla na ko Yàlla defal. Ñii mu dalal, Yàlla na fekke seen tari alxuraan, te ñun ñëpp nu ànd fekke ko bi xurmatul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Noo koy ñaan Yàlla na leen Yàlla sa aar leen, ubbi seeni xel, def ci seen dënn alxuraan ba ñu mokkal ko, ba ñu ñëw toogaat ñu ne ñii la sëñ Muntaxa doon dalal, ñëw leen, ñi ngi tari alxuraan. Loolu noo koy ñaan Yàlla sunu borom bi xurmatul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barki Cheikhul Khadim. Am na nag benn leçon de efficacité bu Sëriñ Muntaxa joxe. État wu Sénégal, daan naa ko wax ci télévision ba ay yoon, ñi am bande yi mën nañ ko topp, mu ngi sax ci sax bi. Maanaam uniforme bi nga xam ne xale yi jàng moom lañu war a sol, yére yi nuróole ay yére ngir xam ne ñoom ñëpp benn lañ, kenn gënul kenn. Dañoo toll di jàng di wut xam-xam, bokk ndey ak baay. Te loolu yére yi mën na ci jouer lu rëy, bokk gi ñuy bokk ay yére. Kenn solul mbasin, kenn solul popeline, ñoom ñëpp a bokk luñ sol. État bi dem ba génn ci ne def na ci ay milliards. Boobu ba léegi loola sotteegul. Xaw ma tailleur yi dañoo noppeegul, xaw ma lu mu, waaye fii moom tailleur yi Sëriñ Tuubaa yi kenn fayul dara dara dara. Sëriñ Muntaxa jël xaalis bu bari xotti ay yére jox leen ko, ñu ñëw ko, ñu def uniforme. Leçon d'efficacité bi am ci biir mbir mi nañ ko xool. Léegi xale yi jàng yépp ci université fi ñu toll benn yére ñoo koy bokkale, nuróole benn yére. Foofu si yoonu murit ngi fiy jàngale efficacité, ñu ngi fiy jàngale Benno mi ngi fiy jàngale, mi ngi fiy jàngale, mi ngi fiy jàngale. Xale yépp am nañ seen tenue, li ñuy sol ñoo koy nurule, te lépp ci addiya yi la jóge. Taalibe yi Sëñ Tuubaa yi ñaw ko te laajuñu ci dara. Te bu doon 100 000 yéen mbubb itam ñu ñaw ko niñ ko daan defee ca Xelkom di ko defal Cheikh Saliou. Kon gàcc ngalaama taalibe yi itam, muy gën taalibe yépp, di delloo njukkal ak cant ak mbégte ci taalibe yi Serigne Touba yi. Wallaay Serigne Touba kenn du moom, waaye billaahi wallaahi tallaahi jàmbaar ngeen. Serigne Touba kenn du moom, waaye nag moom rek mën a am lii. Billaahi taalibe yi jàmbaar ngeen. Waaw, li des rek mooy, wala li mat a góorgóorlu rek mooy nu xam ne nag fi jamono toll war na nu góorgóorlu suñu kemtalaay kattan, gën a dolli sellal, gën a dolli tuub, gën a dolli mooy sëriñ bi, gën a dolli fonk jaamu Yàlla, gën a dolli li téye li nga xam ne mooy valeur, muy valeur yi ñu téye ko. Xaalis bi beeg yi des yépp ñaar kenn du di amul njariñ de, waaye li am solo mooy buñ ko amee nu delloo ko ci liggéey sëriñ bi, muy liggéey lislaam, dugal ko ci solidarité, dugal ko ci, dugal ko ci, dugal ko ci. Foofu la wax ci nekk. Waaye gàcce ngalaam, ndax lii taxaw lépp ni ko Alaaji Baara doon waxe, Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, yàlla na Yàlla yokk leeram. Lii ngeen fi gis lépp taalib yi rek la, du kenn, taalib yi rek la. Wax na ko ba tey. Kon loolu bokk yi, lii lañ ci bëggoon a di indi. Waaye nag fi may tëj sa waxtaan wala fi may tëj samay kàddu ba beneen yoon dinaa ci dellusi ba mu gën a yaatu, mooy lan? Mooy sant ak ñaan ak delloo njukkal une branche, benn ceru garab ku nekk ci garab gi, muy wala ñaari ceri garab, comité pilotage, muy bañ sampee daara ji ba léegi di laaj addiya nit ñi di ci joxe ba li taxaw lépp am. Ñi ñu dénkoon saytu ko ci wàllu scientifiquement, programme beeg ni ñu koy tëralee, matière yeeg lépp, doxalin wi, kenn rek laa ci tudd, jaarale cant gi ci moom mu jàll ci ñi ci bokk ñëpp, muy Cheikh Ahmadou Badawi Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil, sëñ Ahmadou Badawi Mbacke moom sëñ moom sëñ Fallu. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal, di am mbégte lool ci taxawaay bi, ndaxte loo gis mu taxawit rek am na ñu ne ca ginnaaw. Kon nag mboolem ñi àndoon ak moom ñépp nag dugg nañ ci biir. Waaw, cadre yi, entrepreneur yeeg ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Ñoom ñi nga xam ne tam mboolem ndax mën noo nekk kenn ku ne naan ku ay ku ne gis nañ rek lépp benn la. Kon sant nañ ñëpp, Yàlla na leen Yàlla dolli taxaw. Liggéey bi rafet na lool. Bu loolu jàllee, nu sant, gërëm, ñaanal beneen ceru garab, beneen branche, ndax bi may tudd Cheikh Ahmadou Badawi, Taliatul Mouride ci la bokk, mooy les entrepreneurs mourides. Gis ngeen lañ fa def ak ñeneen ak ñeneen, du ma fi du ma lim, waaye ñii may wax ni muy beneen ceru garab gi mooy waa Hizbut Tarqiyyah, te sëñ Youssou Diop jiite ko, ci seen engagement total, leur magnanimité, leur savoir-faire, leur engagement sans faille, avec leur méthode d'organisation, leur méthode organisationnelle. Mais tout est emblé dans une talibité boo xamante ni bi amul benn doute. Loolu yëpp dañ ko emballé def ko ci menn mbuus, muy ak taalibe, muy Hizbut Tarqiyyah, ci taxawaay bi, ci organisation bi. Te nii day di continuer dem nii, mel na ni sëñ Youssou taxawaay bi aj na baar bi fu kawe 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 kawe, ndax ñun ñëpp sëñ Tuubaa lañ yaakaar, waaye liggéey bi sell na, rafet na. Wax naa ko léegi ci tubaab, engagement total, du demi engagement, volonté, dénouement, dévouement, maanaam joxe sa bopp ba jeex tàkk, guddi nag ak bëccëg. Amul lii pare na xëy na fii ak déwén, déedéet. Léegi lañ pare, matul une semaine, bu subaa bu ñu leen joxee leneen Day mel ni mus dañoo fàtte lañ defoon. Loolu il faut nu seere ko, il faut être honnête, il faut nu seere ko. Ñaanal leen nag, di sàkku ci ñëpp ñaanit nag. Nu nit li nekk di ko liggéey Sëñ Tuubaa muy ay ati ati at, sunu borom tawfeexal nu nuy gën di ko mën ak ni ñu ko bëggee ak fi ñu ko bëggee eggale noo eggale ko fa. Waaye jërë ngeen jëf Hizbut Tarqiyyah ci taxawaay bi, rafet na lool. Li sëñ Muntaxa doon wax rek bu yàgg, wax ko ci sëñ Yuusu ak ñi mu àndal. Kon jërë ngeen jëf, noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu ak ñépp, di ñaanal ñëpp, di sàkku ñëpp ak ñaan. Lii nga xam ni bu fekkee ni fàttaliku naa ndax 75, 76 ak léegi, ku mu neex tàmbali nga xool 76 ak léegi ñaata at la. 76 ba léegi, 76 ba léegi ci lii lañ nekk. La ko jiitu fan toll woon ca la nekk ci yoon, waaye 76 ba noppi activité yii. Te dégg naa sëñ Muntaxa wax barki dem rek ci Poroxaan, wax boo xam ne ñu bari bàyyi nañ bàyyi ko xel. Da leen ni am na ñu doon ziyaare, mun leen fii nu toll, fi jamono toll nii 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 nii, lenn rek la jamono laaj mooy xam li sëñ Tuubaa. Ma ne ndokk man depuis 76 maa ngi ci nab nabi xam li sëñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa ko wax ci ñi doon ziyaare, am nañ ci ni fii jamono fi mu toll mooy xam li sëñ Tuubaa. Xam li sëñ Tuubaa nag ci anam bi ñu ko war a xamlee, loolu moo tax ñuy wax. Waaye du xamle ko ci folklore rek, du xamle ko ci kiimaan rek, du xamle ko ci déedéet, xamle ko ci loo xam ni mooy li tax bu ko nit xamee tege ci siraatal mustaqim, doyloo sëriñ bi, yaakaar ko, gëm ko, bañ ko yemaleeg dara ngir jëm Yàlla yonent bi. Anam boobu lañ ko war a xamle. Kon loolu noo ngi sant ñëpp, di balu ak ñëpp. Incha allahu rabbi, lii ay kàddu la woon rek yu ñu tënk yu gàtt jëm ci liggéey bi. Ah, xam ne li ci kanam buñ ci eggee dinañ ci dellu si, ndax xam ngeen ne mu jamma mooy complexe, mooy loo xam ne yu baree bari lañ mooy nekk ci biir, mooy juddoo ci daara ji, yu bari lañ fay jànge, médecine, histoire, nangam nangam. Dégg ngeen ni ko Cheikh Ahmad Bari waxee, kër yi diine yi dañu leen laaj kenn ku ci nekk kër ga nga nekk seen méthode bi ñu doon jàngalee wala lu ñu mën a joxe, ñu karfati ko dugal ko ci biir. Nga xam ni kon léegi loolu dañoo boole diine ji yëpp ci biir daara ji. Loolu lu yéeme yéeme la. Nga xam ni fi mu toll la mu waxoon sëñ Ibrahima Xalilum sëñ Murtada, jox ko benn journal bu ma bindoon Soxna Jaara, mu ne ko normalement dañoo war a tënkub téere nag boo xam ni c'est l'histoire du mouridisme. Su ko defee te lii kat fi mu toll méthode la, ndax lii génn ci njàng mi fii ci biir complexe bi mën naa dem ba law nag nekk boo programme boo xam ne mooy doon programme national, ñu di ko jàngale ci biir Sénégal, ku ubbeeti daara di ko jàngale. Su ko defee nu xam suñu bopp. Waaw, nga xam ne histoire yoonu murit moom deesul ko la déet, dañ koy jàngale ci biir école bi histoire yoonu murit, te loolu xam ngeen day am moom. Waaw, ba ci lépp lu fay du branche communication lépp, ndax communication seen yoonu murit pëccaxoo na pëccaxoo nga xam goo xam ne fi mu toll laaj na organisation. Communication bi pëccaxoo na pëccaxoo ba laaj na organisation. Donc faculté boo xam ni wala barab boo xam ne des na fa jàngale communication ak yeneen branche yoo xam ne bu ëllëgee loolu yëpp day jural yoon wi. Bu ma nee yoon wi nag mooy Sénégal, mooy diine l'islam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.